Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, islam ca kanam.
Ginnaaw xew-xew boobu nag Aïcha jànkonteeg moom ci biir margo bi, mooy xew-xew mbugal yooyu ñu ko doon mbugal, tàmbalee ko ca këram ba ñuy jël ruu gi ak ba nga xamee ne indi nañ ko ci margo bi, li mu fa jànkonteel ak néew yi, bi nga xamee ni tam andi nañ ko ci fi ñuy sangee, war koo sang ak ndox mu tàng boobu di safara soo suñu ko doon sotti, yaram bépp lakk, boole ci nag malaaka boobu nga xam ne moom la doon gis mu di ko mbugal, di dagg yaram bi morceau par morceau. Coono yu métti yooyu Aïssa jànkonteeg moom, bi mu jàllee nag mu daldi gis ñëpp génn, ñu daldi lëmës jëmm ji lépp, ruu gi moo ngi taxaw jàkkaarloog moom, ñu lëmës jëmm ji, def ci ay coton, sotti ko parfum. Noonu nag mu daldi gis mbokk yi ñëw benn par benn. Bi ñu ñëwee, ñoom ñëpp dugg ci fi ñu ko waajalee ba noppi, ndax bi ñu koy waajal ay jigéen ñoo ko doon waajal. Bi ñu noppee ba muur ko nag, ci la góor ñi daldi ñëw ak kilifa yi, ñi ko gën a jege muy ay mbokki doomu baayam ak ñi nga xam ne ñi ko gën a jege lañ ci ak mbokk, ñu daldi ñëw ndeysaan ànd ak triste lool. Bi ñu ñëwee nag, ñu daldi jël néew bi teg ko ci kaw jihaad ji, yenn ko ngir fas ko yéene yëbb ca jàkka ja, ngir dem taxawal ko fa nga xam ne fa la ñuy jullee néew yi, ngir su kilifa yi ñëwee, muy imaam bi ak ñi nga xam ne ñooy seen sëriñ yi, bu ñu ñëwee ka ca jiitu ci ñoom daal di jullee néew bi. Bu ñu noppee door ko yóbbu ci armeel yi, waajal ko ngir fas ko yéene jébbal sunu boroom. Noonu nag lañu yennoo néew bi, waaye lépp ruug yi moo ngi ànd ak ñoom di jooy jooy yu métti comme ni mu ko doon defee depuis mu faatoo ak léegi. Bi nga xamee ne nag jël nañ néew bi teg ko ci kaw jihaad ji, Aysa gis mbir mu yéeme, ndax diggante fi ñu doon sangee néew bi ak jàkka ji dafa jege lool, mais sunu borom ci xarañam, ci kemtaanam, mu dogal diggante bi sori lool ci Aïcha. Maanaam dox bi ñuy dox di dem gaaw na ci nit ñi, waaye dafa yéex ci Aïcha. Dafa mel ni daal dëkk ak dëkk la ñuy dox. Diggante boobu Aïcha dund na fa lu yéeme. Lam fa dund mooy dafa gis mbokk yi yenn ko di dox ànd ak mel ni ñu mer, mel ni ñoo xam ne daal dañoo am yéene ju bon ci moom. Foofu noonu mu gis jaan ju mag a mag joo xam ne jaan ji dafa am ay geen yu bari ci yaram bi. Geen ji sax karaw, am lu mel ni ay dëkk. Bëti jaan ji nekk bët yu xonq cur, mu nekk jaan ju raglu. Jaan jooju nag rëyaayam ak ponklaayam foo ko natt weesu na ko. Mu ñëw ci kaw néew bi. Jaan ji buy yéeg ay laaf lay sax, day naaw plongé taxaw ci kaw néew bi. Mu ñëw ci kaw néew bi, yéeg ci kawam di matt néew bi benn par benn. Fi muy matt yépp ci yaram bi, néew baa ngi yëngatu di pat pat yi. Loolu ay saa koy gis moom ruu gi, fépp foo xam ne jaan ji matt na fa néew bi rek, moom da ko yëg. Noonu la nekkee di yuuxu, di daanu, di xalangu, waaye fu nit ñi jëm rek ruu gi day dem ànd ak ñoom ci lu dul mu koy tey. Maanaam day mel ni dañ koy puus muy ànd ak ñoom, nga xam ne bu taxawoon, bu risqué woon taxaw sax, teewul dañuy puus ruu gi mu ànd ak néew bi. Loolu nag nekk mbir mu doy waar. Noonu ñuy mbugalee néew bi ci kaw, di ko matt benn par benn. Aysa di ko gis di jooy, di yuuxu naan: "Ay waay, dimbali leen ma, dimbali leen ma, dimbali leen ma, jaan ji ci kaw ngeen dàq ko." Ku ne ci mbokk yi mu ñëw taxaw ne la: "Xoolal jaan ji ci kaw, xanaa gisoo ko? Noo seetaanee lu mel nii di taxaw ci sama kaw nga demal seetaan? Ñëwal nga jàppale ma te Yàlla tax ngeen génnee jaan ji." Aysa di jooy, waaye jaan jooju mënuluñ ko dara. Toujours rek jaan ji day ne ci kaw néew bi. Boo xamee ne mbokk yi yenu nañ néew bi, jaan ji ne ci kaw néew bi di matt néew bi benn par benn. Noonu Aysa di yuuxu yuuxu yu métti, di yuuxu yuuxu yu métti, waaye saa boo xam ne mu ngi yuuxu di wut wallu, boo demee ci nit ñi day mel ni nit ñi dañ koy ñaawal, di ko xaxataay, donte ne sax loolu nekkul dëgg moo am, ndax mbokk yi ñoom dañ koo yennu, ku ne di jàng, ñi di tudd Yàlla, ñi di sikar, di dox dox bu gaaw dem ci jàgga ja. Waaye diggante boobu li muy gàtt gàtt, su borom ci xarañam def na ko mu gudd lool, mel ni dëkk ak dëkk la. Aysa di dox dox bu métti, def tànk neen, boole ci itam néew bi nga xam ne moom lañ yenn, mu gis Lu mel ni ñàngooru jaan ju mag yi ci kawam di ko màtt benn par benn, moom Aysa muy yuuxu waaye mënu ci dara. Xaal boobu noonu la ko dundee ba niñ àggee ci jàkka ja. Bi ñu àggee ci jàkka ja, diir boobu nag nekk diir bu gàtt, diggante fañ doon sangee néew ba ak jàkka ja diir bu gàtt la, diggante bu gàtt la, mais Yàlla moo def mu gudd lool ci Aysa, mel ni dëkk ak dëkk la. Ndax sunu boroom xarañam weesu na foofu. Bi ñu ñëwee ci jàkka ji nag, mbokk yépp daal di toog. Toog nañ fa diir bu yàgg nag di xaar ki nga xam ne mooy imaam bi ak sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy seen sëriñ moo war a ñëw ngir jullee néew bi. Noonu kilifa yi di ñëw benn par benn, ku ñëw wàcc sa oto dugg toog. Waaye foofu noonu ci jàkka ja, lépp lu fa xew Aysa ngi jàkkaarloo ñoom di leen xool. Moom ruu gi moo ngi jàkkaarloo ñoom di leen xool, donte ne jël nañ néew bi teg ko ci kanamu nit ñi ngir xaar waxtu ñu ko war a jullee ak kilifa yi nga xam ne ñoo ko war a taxaw. Foofu nag mbir mu yéeme yéeme xew na fa, ndax Aysa ci boppam dafa gis nit ñi ubbi kaamilu alxuraan di ko jàng. Bi nga xamee ne ubbi nañ kaamil bi, ñenn ci ay mbokkam yoo xam ne jege woon nañ ko lool te mënoon a jàng alxuraan ci jamono boobu, nekkoon ñoo xam ne mokkal nañ alxuraan wala ñu miin ko pour jàng ko, ñoom ñëpp ku ne jël jukki di jàng. Noonu nag Aysa daal di ñëw. Bi mu gisee ñuy jàng, mu daal di ñeme, xelam dal, mu ñëw nekk seen ginnaaw ngir wax ak ñoom. Noonu ñu toogee ñoom daf ran ku ne jël jukki di jàng. Aysa bu ñëwee ba agsi ci ñoom, dégg alxuraan bi ñuy jàng ni mu neexee, mel ni son bu neex la ci nopp Aysa. Ñi koy jàng itam, xet gi génne seen gémmiñ mel ni ay xet gu neex la, wuuteeg li nga xam ne moom la Aysa doon dund ci ay xet gu naqari ak baat yu naqari diiru mu faatoo ba niñ ko indee pour jullee ko. Li mu doon gis daal wuute na ak li mu gis bi mu gisee nit ñi di jàng alxuraan bi. Noonu nag Aysa di jooy, daal di ñëw toog ci seen wet, daal di ay waay dimbali leen ma, dimbali leen ngeen fexe lii ngeen di jàng ma mën koo jàng, ndax coono yi ak mbugal yi ma nekk mën a dëñ. Naan dimbali leen ma, moo ne day sama baay ak sama yaay bi may nekk xale am 7 at, mën a dox mën a wax, ci lañ ma yóbboo ci daara ji nekkoon ci koñ bi ngir may jàng. Sonn nañ ci lool nag, ma jàng ba tàmbali fer ijji, maanaam mën a liir alxuraan. Waaye bi ma duggee école jàng, bi nga xamee ne dem naa ba jëm mag, jël yoonu bon, ci laa bàyyee alxuraan. Presque mën naa ne at yi ma am yëpp bi ma nekkee mag mosuma jàng alxuraan wala ma fekk fi ñu jàngee alxuraan sax ma toog fa. Réccu naa lool, bu démb doon tey damay jàng alxuraan ba mokkal wala ma man ko lool, ndax loolu des ci sama yaram, su ma deewee man maa xettali. Ndax Aysa gis na xetu alxuraan gi ni mu neexee ak ñi koy jàng, leer gi ne ci ñoom, nga xam ne moo ngi am cofeel ci ñoom lool, am yaakaar ak kóolute ci ñoom. Gisul ci kenn ci jëmm yi toog ku ëpp kóolute ñi jàng alxuraan. Ba tax na Aysa ñëw na toog seen biir, nu ne mu def ko, lu ne mu wax ko, waaye mel ni ñoom li nekk ci ñoom leer, li nekk ci ñoom ci leer ak xet gu neex ci seen biir rek la yem, waaye agsiwul ci Aysa. Mel ni daal alxuraan ji ñuy jàng, ñoom ñu koy jàng rek ñoo ci jëriñu, waaye Aysa mi nga xam ne mooy néew bi moom amul benn araf bu ñëw ci moom ngir jëriñ ko. Ndax lan? Ndax dañu koy mbugal moo tax. Ndax lan? Ndax dafa nekk ko texee di. Loolu nag nekk mbir mu doy waar, nekk mbir mu doy doy waar. Aysa diir bu mu toogee ñoom moo ngi xalaat bi ko papaam ak yaayam di jàpp ci loxo di ko yóbbu ci daara. Moo ngi xalaat bi nga xamee ne moo ngi dund, yaayam di ko wax naan ko: Aysa, dil julli waxtu, di jàng alxuraan, ndax yóbbu nañ la daara nga jàng ba mën a liir, del ubbi téere bi di jàng. Waaye fu mu waxee yaay, fu ko yaayam waxee dëgg jooju rek, Aysa ñàkkal ko fayda, won ginnaaw li nga xam ne mooy wax yaayam. Loolu yépp nag Aysa di ko gis, di xalaat loolu, mel ni image la buy ñëwaat ci kanamam. Ànd ak loolu nit ñaa ngi toog di jàng alxuraan ji, jàng bi ñu koy jàng moo ngi neex lool ci Aysa. Xetu alxuraan ji ak leer gi génne ci ñoom ak sedd bi ak odeur bi moo ngi neex ci Aysa. Boo sañoon daal ñi jàng alxuraan ji ñoom lay saxool ba faaw, waaye loolu mënul nekk, ndax ci diir bu gàtt lañu jàng alxuraan ji ba mu jeex, ñu xatmu ko daal di tëj. Bi ñu tëjee kaamil bi nag toog ne tuut, kilifa yi daal di yegsi, ñu daal di koy jullee. Bi nga xamee ne nag jullee nañ ko ba noppi, daal di koy yennu ngir yóbbu ko ci armeel yi. Bi ñuy dugg ci armeel yi, armeel yaa ngi raglu lool ci Aysa, ndax moo ngi dégg ay néew yoo xam ne fi ñu nekk ñu ngi yuuxu ay yuuxu yu metti ci seen biir bàmmeel. Muy gis seen image ni ngi leen di mbugalee ci biir bàmmeel yi, mu daal di tiit lool. Waaye léeg-léeg mu gis néew yoo xam ne fi ñu nekk daanaka yëguñu lu xew, dañoo mel ni dañoo nekk ci néeg bu mag rek boo xam ne Dafa sedd guy yu am climatiseur, ñuy nelaw ay nelaw yu neex, bëgguñu ko leen déranger. Muy gis ñoo xam ne fa ñu nekk dafa mel ni ci table manger lañ nekk toog, ay soxna yu taaru wala ay góor yu taaru wër leen, di leen jox ay lekk ak ay naan, ñuy lekk di naan, te am kontaan ak mbégte moo xam ne bi ñuy nekk ci àdduna sax amuñu ko woon. Mu gis ñenn ñi ni ñu nekkee ci xéewal ak ñenn ñi ni ñu nekkee ci ay mbugal. Aysa tàmbalee réccu naan: ay su ma yëgoon ba muy dund, su ma yëgoon ba muy dund, damay bokk ci ñi nga xam ne tey bu ñu ñëwee fii dañu am xéewal, ndax sama dund gépp dama koy jeexal ci def lu baax, dama koy jeexal ci jaamu Yàlla ak def lu baax. Waaye réccu yi muy réccu yépp amul njëriñ. Bi nga xamee ne nag gas nañ pax mi ba mu xóot, ba def yi ñuy def yépp, ba dugal ko ci biir, ba suul ko, ruu gi daal di dellu ci néew bi. Nga xam ne léegi Aysa nekkatul ci biti, moom ci biir bàmmeel bi nag léegi. Léegi nag dugg na ci biir bàmmeel bi, nekk barsàq. Noonu Aysa di dégg tànk ñi nga xam ne ñoo ko andi woon suul ko, seen tànk yi ni ñuy doxee mu di ko dégg, doxin wi nekk doxin wu naqari wu tiis, buru yi nga xam ne moom lay dégg nekk buru yu naqari. Bi nit ñi demee, bi nit ñi doxee ba am juróom-ñaari jéego, ku nekk am juróom-ñaari jéego ca dox yi nga dox, mu jékki-jékki dégg melax wu fooro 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 fooro, jékki-jékki dégg bruit boo xam ne musta dégg bruit bu naqari noonu ci àdduna. Du ci film yi la ko doon gisee, du ci son yi, du ci fenn fu mu ko mës a gisee, déggee wala mu gisee ko fa ci àdduna. Suuf si daal di xar xar gu méttee métti métti ba agsi ci bàmmeelam. Bàmmeel bi nekk bàmmeel boo xam ne dafa xat lool, ba noppi tàng jër, am xet gu naqari. Aysa fu mu noyyee odeur sax amu ko, mel ni daal bakkan bi day fatt, yuur gi di tàng ndax bàmmeel bi xat gi mu xat. Noonu bi suuf si xotteekoo, mu jékki-jékki ci càmmoñam ak ci ndeyjooram daal di gis ñaari jëmm yu mag a mag a mag a mag, jëmm yoo xam ne seen làmmiñ yi dafa rocceeku ba ci suuf di watatu, ñu am xet gu naqari ak bët yu naqari, bët yu naqaree xool yoo xam ne raglu gi mu raglu jéggi na dayoo. Ñoom ñaar bi ñu ñëwee, ku nekk ci ñoom ñaar dal di xaqataay, dal di ree, dal di def seen kanam gi comme si ñoo xam ne dañoo mer mer gu taratar, dal di jaar ci turam ne ko: yow Aysa.
Ñun ñaar ñooy Munkiir ak Nakiir, ñi nga xam ne xamuñu kenn, kenn xamuñu, taluñu kenn, kenn yëguñu, suuraalewuñu kenn, kenn suuraalewuñu, lijjantiwuñu kenn, kenn lijjantiwuñu. Ñun ñaar daal ñooy ñaar ñi nga xam ne ay ndawal Yàlla lañ, ndigalu Yàlla képp lañuy déglu. Jot nañ ndigal ngir ñëw laaj la. Laaj yi ñu lay laaj, soo ko jàllee, soo ko tontooyee ni mu waree, bu boobaa di nga nekk koo xam ne ku am jàmm ngay doon, ku texe ngay doon. Waaye nag soo ko tontuwul ni mu waree, jàppal ne mbugal mu taratar mu ngi lay xaar, te itam fii ngay doxee di dund mbugal ak alkande ba faw.
Noonu nag Aysa daal di tiit, di pat-pati naan: ay waay, dimbali leen ma, ana yéenay ñan? Ay waay, kañ ngeen di nopp di ma bàyyi ma am jàmm? Ay waay, réccu naa. Ay waay, delloo leen ma ci kaw suuf, ma jéggalu, ma tuub, su ma ñëwaatee lii yëpp duma dal. Waaye li muy wax, kàddu gi day suufe ba kenn du ko dégg. Noonu ñaari malaaka yi daal di koy laaj. Kenn ki njëkk koo laaj ne ko: ana kat mooy sa boroom? Aysa daal di tontu ne: ah, man de xawma kan mooy sama boroom, ndax xel mi day fattu ba du xamati sax kan moo war a nekk boroomam. Ñu laaj ko ne ko: ana ban yonantu mooy sa yonantu? Mu ne: ah, man day xaw ma kan mooy sama yonantu, ndax xel mi mooy fattu ba du xam sax bi muy dund ci kaw suuf kan lañ waxoon ne mooy yonantoom. Noonu ñu ne ko: ana benn diina nga bokkoon? Noonu itam Aysa daal di fàtte ne man de xaw ma diina ju mu bokkoon. Ñu ne ko: ana nag léegi ban téere nga daan jàng ci kaw suuf, nga xam ne moo nekkoon sab téere? Noonu xel mi léegi mu dem ne Alxuraan la, ndax gis na ko ci jàkka ji ñu ko doon jullee lu yàggul rek, waaye fàtte na ko, xel mi fàttu na, ndax rek ku texee di Yàlla lay dogal sa lépp, dara du yemb. Noonu Aysa daal ne: man day xaw ma ban téere mooy sama téere, xanaa kay ngeen jéggal ma rek. Noonu Munkiir ak Nakiir, muy ñaari malaaka yooyu, daal di xaqataay, daal di ree, ne ko nag: yow sa examen réussiroo ko, Maanaam sa laaj yi dangaa lajj ci tontu yi. Mbugal mi nag na la wóor ne tàmbali na. Noonu la ñaari malaaka yi daldi jëlee benn marto boo xam ne ñoo ngi ko toggee ci biir safara, marto bu diis boo xam ne buñ ko dóoroon ci àdduna, àdduna bi ci boppam day mokk rumbux. Ñu daldi koy dóor néew bi. Aysa daldi bënn juróom-ñaari suuf di yuuxu yuuxu yu taratar, ba yuuxu yi muy yuuxu fu waaye mën a nekk di ko dégg. Lii bi door a juddu tey sax day dégg yuuxu yi ndax nu mu fooree. Mu daldi bënn basar juróom-ñaari suuf, mu nekk mbugal moo xam ne métit bi foo ko natt weesu na ko. Muy mbugal bi ko Munkar ak Nakiir njëkk a mbugal ci biir bàmmeel. Mu des yeneen mbugal yi nga xam ne Munkar ak Nakiir danañ ko ko mbugal ci biir bàmmeel. Fii la ñu yemalee troisième partie bi, ñu jox leen dig daje quatrième partie bi te mooy fin bi ci lu yàggatul dara incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Seen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.